Soogi, kaay.
Xale boobu di Soogi, noonu la déggee woon kàddu ya di ko woo ca biir àll ba. Kàddu ya fooroon loolu ci ay noppam. Moo ngi topp ab yoonam di dox ci biir àll bi, di sànni ay bëtam ca wet yu nekk ngir kàddu ga koy woo, mu xam la koy woo ba xam ana lan la. Lu muy gën a dox ci àll bi, kàddu gi di ko gën a woo, waaye tam di ko gën a jege. Ci la dox nag ci àll boobu di àllu démb ba àgg ci benn salebe yoon, maanaam ñeenti yoon yu daje, mu taxaw ca digg ba. Ba mu taxawee ca digg ba di insister ban yoon la war a jaar. Dafa war a jubal, dafa war a jàdd gauche, wala dafa war a jàdd droite, wala dafa war a wàññeeku. Waaye foofu kàddu ga ko woowoon dellu daldi koy woowaat.
Soogi, kaay.
Ba mu déggaatee kàddu gi, mu gis ne kàddu gi moo ngi koy jóge ci wetuk ndeyjooram. Soogi ci la jël yoonu ndeyjoor ba di ko jubal ngir xooli boroom kàddu gi. Waaye ba mu doxee ba yàgg, ci la seen benn garabu kàddu gu mag, garab goo xam ne na mu tollu Soogi mësu koo teg ay bëtam. Waaye tam fa mu nekk, Soogi yàgg na dëkk boobu di démb, waaye mësu faa dem, mësul dem ca wet googu. Ba mu gisee garab gi, yéemu na ci tolluwaayu garab gi. Waaye li ko gën a yitteel mooy kàddu gi koy woo, ki koy woo kan la. Loolu yokku naa tax tëlul garab gi, ba noonu la wéyalee ab yoonam, daldi romb garab ga. Waaye ba mu rombee garab gi, dox ay jéego yu néew, ci la ko kàddu gi dellu woowaat. Waaye bii yoon ba mu ko woowee, yóbbu na dara ci aw fitam, ndax kàddu gi benn jege na ko ba foor loolu ci ay noppam, te kàddu gi ci ginnaawam la ko woowee.
Soogi, kaay.
Ba mu déggee kàddu gi, ci la ànd ak fitna daldi geestu ca ginnaawam. Naka mu geestu, kàddu ga woowaat ko di bàyyeekoo ci garabu kàddu ga. Garabu kàddu gu mag ga mu romb doon ko yéem, ci garab googee ca la ko kàddu ga di woowee. Soogi jàkkaarloo ak garab gi, di dox nànk-nànk wutali garab gi, ndax bëgg na xam kàddu gi koy woo, ka koy woo kan la, kumpale ci moom, ak garab gi lan la làmbool. Waaye ba mu doxee ba yàgg, mu daldi taxaw, dal ne: "Yow miy wax ak man ci garab gi, génnal ma janoo ak yow, gis la, nga wax ma lan nga may doyee. Nga wax ma lan nga may doyee."
Sama sët Soogi, àndal ak dal. Ku la woo, bu la waxul jox la. Te man sa maam Ndate Yàlla, dinaa la wax te dinaa la jox. Balay loolu lépp di am nag, fekk si ma ci sama biir bërëb bi.
Ba ko garab gi waxee loolu, benn bunt bu yaatu daldi ibbeeku ca garabu kàdd ga. Waaye bunt ba, ba mu ibbeekoo, Soogi dafa yéemu ci leer gu rafet ba muy gis ca biir garab ga, ak yoon bu gudd ba ca am, ak dag ya muy gis ci biir garab ga, ak biir garab ga na mu rafetee, mel ne ab pale. Xam ne taar ba muy gis ca biir garab ga mësu koo teg bëtam. Waaye gis ay nit yu sol ay yére yu weex tàll, rafet loolu, xet gu neex di bàyyeekoo ca buntu ba di ñëw ci moom. Mel ne daal foofu baneen monde la bu nekk ca biir dëkk boobu di démb. Soogi ànd ak yéemu. Maamam dal ne ko:
Soogi, segam bëgg nga ma gis, bëgg xam man sa maam Ndate Yàlla mi lay woo, man la kan ak lu ma lay doye, jàllal ci biir buntu bi nga fekk si ma ci biir bërëb bi.
Bul am benn xel ñaar te bul ñaaw njortu benn yoon, te jafe-jafe yi ngir mu saafarawu faaw nga gisante ak man. Kon kaay dugg ci biir garab gi, sama njaboot dalal la, indi la ba ci man, ñu diisoo man ak yow, ma xamal la lu bari loo xamul ci àddina bi ngay dund.
Soogi taxaw jàkkaarloo ak bunt ba di xalaat, di insister ndax dafa war a dem wala warul dem. Ba mu taxawee ba yàgg, xelam jox ko bul dem. Soogi dal ne ko: yow mi ci garab gi, xawma yow la kan, waaye xam naa ne jugoo ci ay pexey buur Maxujja, ndax jëmm jooju lu nekk moo ngi koy def ngir lor ma. Ba tey rekk la jël sama kooru yaay yóbbu ko dëkk lees waxul. Waaye bu dee moo la yabal, xamal ko ne ay pexem eseg na, ndax fii ngeen bëgg ma dugg fi duma fi dugg. Te boo gisante waatee ak moom, nga ne ko Soogi, xale bi nga soxla ngir jël bakkanam moo ngi ci say tànk, te bala ngaa jël bakkanam mu jël sa bakkan. Bi Soogi waxee kàddu yooyu, daldi waaxu ànd ak mer, wan garab ga ginnaaw ngir delluwaat ca kër maamam. Waaye naka mu dox lu toll ak juróom-ñaari jéego, ci la dégg baneen kàddu bu bokkul ak kàddu galoon ko woo, daldi koy woo.
Sama doomu Soogi, sama doomu Soogi.
Soogi ba mu déggee kàddu ga, mel ni dafa am lu ñuy simmi ca yaramam. Soogi gaawantu daldi geesu ca ginnaawam, gis benn ndaw su jigéen bu rafet lool, yor teenwaar bu rafet, sol yére comme yére yamu sol moom Soogi, takk benn koron ca bopp ba comme koron ba mu sol. Soogi mësul dégg kàddu yaayam, ndax bi muy xàmmee fekk na yaayam faatu. Mësul gis kooru yaayam. Bopp bam ko war a xàmmee war caa gis xar kanamam sax nekkul ca dëkk boobu di démb, ndax Maxujja yóbbu na ko lees waxul. Waaye kàddu ga ko mujjee woo ne ko Soogi sama doom, ba mu geesoo ndaw sa mu jàkkaar lool, Soogi lim ko njëkk a wax mooy sama yaay Kumba. Ndaw sa daldi reetaan, tàllal ko ay loxoom ne ko sama doom Soogi, kaay nga wuy sa maam Ndate Yàlla. Waxtu boobu nag Soogi amatul contrôle, ndax la muy yëg ci yaramam ca ka muy jàkkaar lool, te am lu ko leer nàññi di ko yëg ci yaram bi yépp ne kii mooy ndeyam Kumba, donte mësu koo gis, mësul wax mu dégg. Waaye bis boobu naka mu dégg kàddu ga, gis jëmm ja, la am lu ko leer nàññi kii di wax yaayam Kumba la. Ndaw sa nag bi mu ko waxee kaay nga wuyu sa maam Ndate Yàlla, ci la commencé di aniyeer di dugg ca biir garab ga. Garab gi tam commencé di tëju nànk-nànk. Soogi ci la mar ay tànkam, ndax bëggul yaayam boobu muy gis te di ko yëg ci yaramam mu koy rëcci. Ci la daw nag daldi tàbbu ca biir garabu kàdd ga ngir fekk ji ndeyam jooju mu gis di Kumba. Dañuy dem dëkkul lees waxul, xooli Maxujja ak dundinam, dellusiwaat ci Soogi ak dundinam ca biir garabu kàddu googu ca dëkk boobu di démb. Ca dëkk boobu di démb.
Maxujja, tey du bisu jaaxle, bisu mbégte la. Ana lan moo waral nga wàccee sa kanam gi, yërëmtalul sa kanam gi, te nga war a reetaan ñu feete ndam li ñu am, muy koorub Kumba bi ñu jot?
Kilifa guy gi, man dinaa jaaxle, dinaa ànd ak mer, te kenn teguma ko ku dul sama jegeñaale Gàllaay.
Oo Maxujja, àndal ak dal nga wàccee say kàddu. Gàllaay sa xarit, ki lay xelal saa bu nekk, ki nga xam ne bu dul moom say pexe du baax, ndax man xam-xam rekk laa la seereel. Yéen nit ñi la Yàlla def xel, te moom moo la ëpp xel te moo lay dimbali. Ana lan nga war a jotee ak moom? Waxoon naa la nga moytu jotee ak moom.
Gàllaay tey tooñ na ma tooñ bu ma naqari, wax ma lu ma naqari fa naqari tàmbalee ba fa naqari yam. Ba jëf naa ci moom jëf joo xam ne mësuma yaakaar dina dox sama diggante ak moom, ndax mer naa ba génnee sama jaasi tuur dareetam.
Déet Maxujja, dareetu Gàllaay nga tuur ci sa biir pale baay?
Waaw kilifa gi, ndax làmmiñ ba mu waxee kàddu ya ma naqari, nee naa ko mu génne làmmiñ ba, ba mu ko génnee ma dagg ca catal làmmiñ ba ngir wax jooju mu wax ca làmmiñam. Te budul woon li mu gën ci man, damay tàggali boppam ak baatam, ndax lam ma wax ndiit mësuma koo wax ba kanam di wëy di dundu ba nëgëni.
Maxujja, ana yan kàddu la Gàllaay yëkkati ba nga nekk ci état bu mel nii, ba mere ko mer gu taree nii, ba mbégte mii ñu amoon tey muy kooru kumba bi ñu jot, Gàllaay yàqu ko?
Jinne Maymuna, tey mbégte mi ma àndaloon bi ma jotee ci kooru kumba te lépp Gàllaay waral ko, tax na ma xool gisuma lu ma mën a defal Gàllaay, ndax lu ma xalaat lu nekk defal naa ko Gàllaay. Ma xalaat ne sama seesu buur bi dong laa ko mësul wax mu toog ci, te sees bu kawe la, mooy li gën a kawe ci man. Ci laa wàcce sees bi jox ko ndigal ngir mu toog ci seesu buur bi.
Buur Maxujja, toog ci ban sees?
Toog ci sama seesu buur bi.
Baa Gàllaay toogul ca sees ba, buur Maxujja? Baa Gàllaay toogul ci sees bi?
Jinne Maymuna, ba ma ko waxee mu toog ci sees bi dafa bañoon, waaye ma jël sama jaasi wax ko bu toogul dama koy rey te bañuma ci dara. Ci la doog a nangoo toog ci sees bi. Gàllaay toog na ci sama seesu buur bi.
Buur Maxujja, lan moo tax ngay wax Gàllaay mu toog ci seesu buur bi? Lan laa la waxoon ci sees bi? Buur Maxujja, mësoo maa tooñ, waaye tey tooñ nga ma. Gàllaay ba mu ca toogee nag léegi lan moo xew? Lan nga meree Gàllaay ba tuur daretam ca pale ba? Na nga xam ne nag lii nga def, loo ci góobe dinga ko gar, loo ci góobe dinga ko gar, loo ci góobe dinga ko gar.
Jinne Maymuna, mënuma nekk ci ak meraange gu tar, nga bëgg ma tiim di ma gën a yokk ak mer. Gàllaay toog ca sées ba taxul ma tuur dareetam, waaye ginnaaw ma teral samay dak, wax leen may naa leen feet 3 fan, ku nekk dellu ci sa njaboot, ndax kontaan gi ma kontaan, moom ma beral ko ak neexal ba dama des ak moom ca pale ba. Ba ñépp demee ma wét ak moom, laaj ko loo gën a bëgg ma defal la ko. May xaar mu wax ma dama bëgg nga fal ma buur, dëkk yi nga am ci àll bi nga jox ma ci ñaar wala ñett ma defal ko ko. May xalaat mu wax ma lu nekk, ndax yooyu man moom laa doon xalaat ne loolu rekk laa deseel Gàllaay, mu jox ko ci sama dëkk yi benn fal ko buur, nekk ci ginnaawam dooleel ko. Waaye Gàllaay teggi fi yooyu yépp ne ma sa buntu ginnaaw bi xam ne kenn mësu fee jaar ku dul yow ak say maam ak say baay. Dama fee bëgg a dugg dem ca guy gu mag ga ngay dem, te ñi nekk fii ba ku fi dugg ñu rey la, nga aaral ma leen ba bu ma fi duggee ànd ak yow kenn duma rey, ndax bëgg naa li nekk sa ginnaaw kër gi te nekk ca guy gu mag ga kumpa gi leer ci sama bopp. Te jinne Maymuna, xam nga ne guy gii ku ko génnee sa làmmiñ tàggali naa sa bopp ak sa baat. Waxuma laak nag kuy wax waxi ñëw fi bay gëstu di xam li nekk ci guy gi ak kan moo nekk ci sama ginnaaw.
Buur Maxujja, yow mii danga repp, te man jinne Maymuna duma ànd ak ku repp. Dama xamul kan moo la joxloon ndigal Gàllaay ba muy toog ci sa seesu buur ba. Gis nga sees boobu la mu làmbool ak la ma ca defal say maam démb ak bërki démb, ku ci sab taat tege ba nga toog ca, fit bii nga am tey dina am fit bu nu tollu wala fit bu ko raw. Gàllaay nag moo yey am fitu jàkkaarloo ak yow di la wax kàddu yi. Te segam Gàllaay wax na la kàddu yi nag, te yaa ko laaj loo bëgg ma defal la ko, te tuur nga deretam, te waroo leen a xuloo, yow ak Gàllaay dangeen a war a ànd, ndax seenu tàqalikoo baaxul ci yow. Defalal Gàllaay li mu bëgg mu doon neexalam. Man jinne Maymuna, boroom roq bi ak boroom guy gi, jox naa Gàllaay ndigal, man na maa fekk si ci biir guy gi te dara du ko jot.
Dina fi dugg comme ni nga fi duggee, génn fi comme ni nga fi war a génnee.
Déedéet jinne Maymuna, bërëb bi Gàllaay du fi ñëw. Gàllaay ñëw fi de. Boo ko joxee ndigal it, man duma ko jox ndigal. Fii ku dul man du fi ñëw, ndax man maay doomi buur te sama baay nga nekkaloon, te ku dul buur amoon ndogalu dugg fi. Sama baay, baayu Gàllaay bi mu nekkaloon, mu nekkoon jegeñaale, dund na ba dee, mësul dugg ci bërëb bi. Kon bërëb bi ku dul man ak samay maam wala samay doom amul ndogalu dugg fi. Boo joxee ndigal it, man duma ko jox ndigal, duma ko bàyyi mu dugg fi.
Ah, buur ma xujja, dangay xëccoo ak man.
Déedéet jinne Maymuna, bul ko gisee noonu. Xëccoowuma ak yow benn yoon. Waaye nag dafa fekk ni fii tànki buur képp moo fi masa tege, te tànki buur képp moo fi war di tege. Tànku jegeñaale ak tànkub jaam, benn tànk waru fee tege. Ku fi tege danga war a faatu. Kon nag sama baay la mu fi bàyyi woon, samay maam bàyyi ko fi, dinaa ko sàmm. Duma seetaan mukk Gàllaay di fi dugg te ma nekk buuru dëkk bi war a sàmmante ak loolu.
Buur ma xujja, yow yaay doomi buur, yaay taawu buur, yaa war a buum, yaa war a bummi, yaay xool lu la neex nga dogal. Kon daal bu ma la déggee ba dégg la, samay ndigal say ndigal moo ko ëpp doole.
Déedéet jinne Maymuna, xaraam, waxuma loolu. Say ndigal benn ndigal gënu koo kawe ci àddina bi. Say ndigal moo gën a kawe lépp. Loo digle loolu lañu war a def, loo tere loolu lañu war a bàyyi. Waaye dama ne samay maam lañu fi bàyyi woon, samay baay bàyyi ko fi, muy bërëb bi ku dul buur doo fi dugg. Ku fi dugg te nekkoo buur da ngay faatu. Dama ko bëgg a sàmmante ak sama jëmm ji ba pusa boobu du réer ci samay loxo.
Buur ma xujja, xam nga ne bu ma la waxee Gàllaay na ñëw ci pale bi, sa intérêt bopp la, ndax man lu naatal sa nguur gi yëkkati ko dong laay xool. Gàllaay toog gi mu toog ca sa seesu buur ba, fit gi mu àndal, lenn rekk ay tax mu dañ mu jàkkaarloo ak man. Ma am ay sangat yu ma ko defal, am ay mbir yu ma def ci moom ba fit gi nekk ci moom waxtu bii, ginnaaw mu toog ca seesu buur ba, lépp dañ, ma teewaat ko ci sama loxo, mu mel na mu meloon. Yoonam boobu bu fi génnee, xelam dootul xalaat di fi ñëwaat, te dootul la wax mukk lu jëm ci guy gi, te dina la gën a ragal nu raw nim la ragalee woon, te dina la gën a jàppale ci sa nguur gi nu raw ni mu laan la jàppale. Ma lay wax sa intérêt ba jox la ndigal ngir nga indi Gàllaay, nga wax ma ay kàddu yoo xam ne bu doon demee na neneen sax nii nga ma koy waxee te nii ngay xëccoo ak man.
Déet jinne Maymuna, déedéet, bul xalaatee noonu te bul yaakaar loolu. Ànd naa tam ak yow ci li nga wax. Gàllaay dinaa waxtaan ak moom mel ne ku koy neexal, wax ko ne li mu doon sàkku ci man muy ñëw ci yow may naa ko ko. Dinaa ko ibbil buntu bi, ànd ak moom indil la ko.
Déedéet ma xujja, Gàllaay bu demee bay ñëw doo ànd ak moom. Ibbil ko buntu bi, comme que yoon bi benn yoon la, dina mën a indi boppam. Bu jubalee ba agsi ci man, bu ñëwee ma wéet ak moom, jëflante ak moom la ma war a jëflante ak moom, yeewi ko mu dellusiwaat ci yéen. Bu boobaa nag li ñu bëgg ci moom yépp dinañu ko am.
Jërëjëf jinne Maymuna, sa taxawaay ci man kawe na lool te xam naa ne ku ma fonk nga. Man nag maa juumoon ba wax ay kàddu, waaye loo def lu nekk sama njariñ la. Waxtu bi nag firi naa, maa ngi commencé yëg mbégte bi ma am tey ci koorub kumba bi ma jot. Waaye nag am na lu ma jaaxaloon, ma bëgg la koo laaj.
Loolu ana lan la ma xujja?
Lan moo tax nga waxoon ma xare bu ma songu dinaa ci am ndam, ak xare bu mu mënti doon dinga nekk sama ginnaaw, te sama xare bii paase ak buur Yande aw ma ci ndam?
Déet, am nga ndam, ndax ndam li ma la garanteeloon am nga ko. Buur Yande ñun ñépp la nax, xawma lu nekk ci moom ak ay dagam, waaye moom it am na lu ko muur, ndax ñamu làqoon nang ci mel noonu laa ci mel. Waaye jàppale woon naa la ba nga am ndam ba ña nga jotoon a gis nga gañe leen. Kon ndam li ma la diggoon ca xare ba am nga ko. Te it sauvé naa sa bakkan, ndax buur Yande ba mu demee ba tiim la ak jaasi war a tàggale sa bopp ak sa baat, balu fett ba ko dal ci dëndam, man maa ko ko jam ngir sauver sa bakkan.
Te bu dul woon balu fett boobu, kenn waxatul sa bopp ak sa yaram, ndax tàqale na ko.
Ca noonu buur ma xujja sant ko ci loolu, gërëm ko, tàggatoo ak moom ngir génn ca guy ga, dellu ca biir pale ba, wan ko ginnaaw genn guy ga, jël ab yoonam ngir delluwaat ca biir pale ba, wéyal ak dundam. Dañuy bàyyi jinne Maymuna ca biir guyam ga, dem fekk ji xale boobu di Soogi ca guddi googu ci biir garabu kàdd ga mu duggoon. Xale boobu di Soogi, ginnaaw ba mu dawee woon ba tàbbu ca biir garabu kàdd ga, garab ga daldi tëju. Soogi nekk ca biir. Waaye ka mu gisoon ba ne ko sama yaay Kumba, naam masul gis yaayam, waaye doon na ko yëg ci yaramam. Ba mu duggee ca biir garab ga, gisatu ko, tegatu ko ay bëtam. Noonu muy sànni ay bëtam ca wet gu nekk, gis bërëb ba yaatu loolu. Mu gis ay dag, ay nganday maami dag, ay nit yu am kàttan, def ay sàppi ci wetuk ndeyjoor ak wetuk càmmoñ. Soogi am benn yoon bu jub ba mu duggee ci biir garab gi. Jëmm yooyu di ko wayal, di jaar ci ab turam, di ko wax mu dox jubal te wuy ji maamam. Soogi nag ci la gëmm, ànd ak fit wu dem ak lu mu am am fit, fitam dem na, waaye mu topp yoon boobu. Nit ya nga xam ne ñoo raasaloo ci wetuk ndeyjoor ak càmmoñ, nekk ay nganday nit di ay dag, di ko wayal, mu topp ab yoonam di jubal di dox ngir wuy ji kakawoo ci biir garab gi. Soogi ci la dox ba jub benn buntu, buntu ba daldi tijjeeku, mu gis yeneen dag yu wuute ak dag ya mu weesu. Ñooña tam di ko wayal beneen way, di ko wax ngir mu romb jàll dem ci ñaareelu buntu bi ngir wuy ji maamam. Ba mu doxee ba jub ñaareelu buntu ba, ñaareel ba tijjeeku, mu gisaat yeneen dag ba mu toll ci juróom-ñaari buntu. Juróom-ñaari buntu yoo xam ne buntu bu ci ibbeeku, dag yam fay fekk du wuute ak ñamu weesu, way yañ koy wayal du bokk ak way yamu weesu. Waaye juróom-ñaareelu buntu ba, ba mu ibbeekoo, ci la jàkkaarloo ak benn jëmm bu am ay rasta yu bare bari ca bopp ba, ba rasta yi wàcc ca xar kanam ga, làq kanam gi. Jëmm jooju nekk ca bërëb boobu moom dong, nekku fa ak benn dag, daldi toog feronkulaayu jàkkaarloo ak jëmm jooju di Soogi. Soogi moo ngi taxaw ci juróom-ñaareelu bunt bi, jàkkaarloo ak jëmm jooju mu feronkulaayu toog ca digg ba, waaye Soogi gisul xar kanam ga ndax rasta ya wàcc ca xar kanam gi. Xale boobu di Soogi xawa am ak ragal ngir jàll ca biir bërëb boobu, waaye jëmm jooju daldi wax ak moom.
Sama sët Soogi, jàllsil, kaay. Nee naa la fii lu lay lor nekku fi, lu lay jariñ kepp moo fi nekk. Kaay sama sët Soogi, kaay sama sët Soogi, kaay sama sët Soogi.
Ba mu waxee kàddu yooyu, Soogi daldi jéggi juróom-ñaareelu buntu ba. Naka mu jéggi ko ba dugg ca biir, buntu ba daldi tëju, mu des ak jëmm jooju kepp ca biir bërëb boobu. Soogi nag, comme ka dañ koo yar te kii muy jàkkaar lool nduru na ko mag, naam gisagul xar kanam gi, ci la dox doxin bu teey ba agsi ca kanamam, daldi sukk jàkkaarloo ak moom, ne tekk di ko diglu. Jëmm jooju daldi siggi, jàpp ca rasta ya, sànni ko ca ginnaawam, xar kanam nga daldi génn. Waaye ba xar kanam gi génnee, Soogi dafa xulli ay bëtam ànd ak yéemu ci taar bi nga xam ne jëmm jooju àndal na ko, waaye tam màndarga ba nekk ca jëba nekk màndarga weer comme màndarga bi Soogi am ci xar kanamam te ndeyam Kumba amoon ko. Soogi nag ànd ak jaaxle ne ko: sama yaay, yow la sama yaay wala doo sama yaay? Yaay, waxal ak man. Bi may dugg ci biir garab gi, yow yaa tax ma dugg, ndax yow laa gis nga yor melokaan bi nga xam ne ba ma ne laa jàkk naam mësuma laa gis, waaye la ma yëg ak kàddu gi ma dégg, xam naa ne yaay sama ndey. Ca noonu meer ba daldi koy tontu ne ko: déedéet Soogi, man duma sa yaay Kumba, waaye man la sa maam, may sa maam bi jur sa yaay Kumba. Xale boobu di Soogi ànd ak jaaxle ne ko: sama maam, sama maam bi jur sama ndey Kumba? Déedéet, loolu mënul nekk, ndax sama maam kenn bëggul waxtaan na ak man. Sama yaay Kumba laata muy faatu waxtaan na ak moom, wax ko histoire am, wax ko dëkku cosaanam, fa mu jóge sëy si lees waxul ak li ko dal lees waxul ba mu tàbb ci samay loxoy maam. Te sama maam lim ma nettali, sama yaay ki nekk yaayam sax tuddul Ndate, te waxtu bi dundatul, faatu na, ndax man samay mbokk ñépp a seey, xaaj bi ci loxoy buur ma xujja lañu seeyee. Kon yow mii mënoo nekk sama maam bi jur sama yaay. Jëmm jooju daldi koy tontu ne ko: sama sët Soogi, man nag maay sa maam bi jur sa yaay Kumba. Dinaa la xamal nag lu baree bari loo xamul. Gis nga kenn bëggul mii nga nekk ci ay loxoom, mooy sa maam bu góor, moo jur Kumba. Soogi xulli ay bëtam daldi na ñokket jug taxaw. Jëmm jooju tam daldi jug taxaw jàkkaarloo ak Soogi, te nga xam ne tey dina am kumpa yu ma muuri ci sa bopp. Naam duma la wax lépp ndax lépp xajul ci sa bopp waxtu bi, waaye na am lu ma la leeral lu bari ba nga xam fi ngay taxawee, ba noppi ma dolli la, dooleel la ngir nga continuer sab yoon. Sama sët Soogi, man Ndate Yàlla ci dëkk bii di démb laa doon sëy démb laataa muy tudd démb. Jëmm jooju di kenn bëggul moo nekkoon sama boroom kër. Defe naa ni xam nga ne soxnab kenn bëggul Ndate la tuddoon. Soogi daldi yëngal boppam ne ko: sama maam amoon na ñaari gan fan yi ñu nettali ko lu bari ci histoire boobu ba mu gëm ne ñooñu ay doomam lañ. Ci la ma nettali tuuti ba waxoon ma Ndate la soxnaam tuddoon, dafa gaañu woon ci ay xew-xew yu amoon démb. Naam nettaliwuma lépp. Soxna boobu di Ndate dal ne ko: waaw kay sama sët Soogi, bala sa maam nettalee loolu, ñaar ñooñu nag ñëwoon fi nekkuñu ay doomam. Buur ma xuja kàccoor bi moo loon teg ay pexe ngir lor ko loraale la. Buur ma xujja jinne Maymuna ma nekk ca ginnaawam, nekk ca guy gu mag ga nekk ca lees waxul, moo waxtaan ak moom ne ko: boo yónnee say dak nanga leen wax bu ñu demee ca kenn bëggul ñu wax lii ak lii, ndax jinne Maymuna fekkee na ay xew-xew yu bari yu xewoon démb ci tund bi, te boroom xam-xam la, xam na bu baax istuwaaru kenn bëggul. Noonu la ma xujja yabalee jëmm yooyu wax leen kàddu ya ñu war a wax. Ba ñu ñëwee wax ko sa maam kenn bëggul, sa maam gëm ne man mii di Ndate Yàlla te nekkoon soxnaam maa feeñu ñooñu wax leen loolu. Ñooñu ay doomam lañ, moo tax ñu ñëw wax ko ko, ndax histoire bi na mu demee woon démb noonu lañ ko ko waxee, waaye du man. Boobu ma xujja la. Lépp nag maa ngi toog di seetaan ndax li ma loon togg ñoragul. Xale boobu di Soogi ànd ak jaaxle ne ko: sama maam, ak li xew ci dëkk bii di démb yépp, ak yow mi ma gis ak ni nga mel di ma nduru boroom xam-xam.
Boo nekkoon sama maam te jur sama yaay, sama yaay doo seetaan mukk ñu koy rey, dinga suufe ba kanam. Boo nekkoon sama maam tamit, sama koorub yaay bi nekkoon ci dëkk bi, ñi fi ñëwoon te buur ma xuja yabal leen ñi jël sama kooru ndey yóbbu ko, doo seetaan mukk ñu koy génnee dëkk bi. Ndax yow mii ma woo ci biir garab gi, yor bërëb bu yaatu bi ak dag yi ma romb ci biir garab gi, kàttan gi nga am, loo bëggoon ci tund bi tey dinga ko am. Ca noonu jëmm jooju dal ne ko: Soogi sama sët, man sa maam, lu ma def lu nekk am na lu tax ma def ko, lu ma seetaan mu am lu nekk am na lu tax ma seetaan ko. Ndax ñaari dag yooyu ma xuja yabal ci dëkk bi ci sa maam, ba ñu ñëwee di ko nax lépp maa ngi dégg ak di gis. Maa mënoon a génn saafara ko, waaye dama xam ne loolu mooy ñoral sama togg. Ñaari dag yooyu ba ñu matalee seeni pexe ba jël sa koorub ndey yóbbu ko lees waxul, boobee la sama togg mat, ba moo waral tey jii ma fexe laa woo ba ci bërëb bi ngir waxtaan ak yow. Ndax lees waxul waxtu bi dina tàng jër te dina tas, ndax koorub Kumba ba ñu loon yaakaar mu jariñ leen, waxtu bi ay musiba yu mag la ca seen kaw, te dina feeñal lu làqu lu baree bari loo xam ne saa bu feeñee loxo dina jëm gémmiñ. Sa maam waxtu bi yaakaaram tas na, ndax ñaari jëmm yooyu ko nax tegoon na leen ay doomam. Ndax waxoon nañ ko sa soxna Ndate bi nga fekkoon ci benn taatu garab mu faatu, nga xool biir ba fekkoo ca dara, nga jàpp ne rabu àll ya ñoo ko lekk ba lekkaale ëmb ya mu yóbbaale woon. Ëmb yooyu rabu àll ya lekkuñu ko. Sa soxna boobu am na ñaari doom muy ay seex ba rawale leen laata rabu àll ya di ko lekk. Waxtu bi yaakaaram tas na, ndax xam na ne ñee duñu ay doomam. Kon la mu njëkkoon a njortu ne soxnaam bii di Ndate muy man, doom ya mu ëmboon ay rabu àll ñoo ko lekk, moo dellusiwaat ci bopp bi. Waaye moom it juum na, ndax la ko dag ya wax naam dañ loon ko nax, waaye mooy dëgg. Ndax jinne Maymuna mi umpalewul dara xam na ci dara, moo tax mu wax leen loolu. Amoon naa ñaari doom boobu laata rabu àll ya di ma lekk. Ni ko dag ya waxee noonu la amee, waaye amoon naa doom bu góor ak bu jigéen, ay seex. Guddi googu fitna ya ma nekkoon taxoon na ma daw ca deseer ba, comme ni ko dag ya waxee woon. Dag ya lenn rekk la leen jinne Maymuna wax lu amul, te wax ko ma xuja mu wax leen ko, muy ñaari seex yu góor laa am. Aw ma woon ñaari seex yu góor, bu góor laa amoon ak bu jigéen. Ba ma demee ca deseer ba tam naar ya ñu wax daje naa ak ñoom, waaye naar yi nanguwuñ maa jël, nanguwuñoo jël sama doom bu góor bi, waaye sama doom bu jigéen bi lañ ma nangoo yaral, ndax xam nañ ne avenir la te ñoom dinañ ko soxla ëllëg. Ma jël sama doom bu jigéen boobu di Kumba teg ko ca seen loxo, naar ya yóbbu ko. Ma des man ak sama doom bu góor bi ci àll bi. Man ak sama doom bu góor boobu nag ci àll bi lees waxul Soogi. Dama la koy tëjal, ndax am na lu ma bëgg nga matale ko ba mu mat, te bu ma la waxee loolee du mat. Man mii maay Ndate. Garab gii ma la dugal di garabu kàdd gi mooy garabu kàdd gi nekk sama bàmmeel. Sama jëkkër jooju di kenn bëggul, bi ma fi fekkee rabu àll ya lekk ma, lekk la nekkoon ci sama biir ba, fii la gas ba mu xóot mu suul ma fi. Ba tey fii laa doonee li ma doon. Dag yi nga romb ñu nekk ci bunt bi, sa maam kenn bëggul saa bu nekkee ci njàqare ba toog ñaan ci Yàlla ngir Yàlla wallu ko, man maa leen di yabal ñu génnee ci biir suuf si ngir jàppale ko. Loolu nag doo ci mën a xam dara, ndax ba nga juddoo ak léegi xare amaatagul ci dëkk bii di démb. Waaye sa maam ñi ko songu ñépp day sukk rekk ñaan Yàlla, Yàlla nangu ay ñaanam. Ma yëg ñaan ga muy ñaan ak fitna ya mu nekk, ma yebal armée bi nekk fii ñu génne ca suuf sa dem jàppale ko ca xeex ba ba mu am ndam. Soogi daal ne ko: Maam, li nga wax ni yépp dégg naa ko, waaye lenn mooy kumpa sama bopp. Nga ne yaa jur sama ndey, li nga ma waxit leer na ci sama bopp.
Sama ndey seex la woon tam, te yow yaay ndeyam. Kenn bëggul mi ma jàppee sama maam te di ko yëg bu baax, ba lii nga ma wax ma mën koo gëm, moom mooy baayam. Waaye ñaar moo lëndëm sama bopp. Lan moo tax lii nga ma wax nga nëbbu ko sama maam kenn bëggul ba mu nekk ci kumpa, xamul lu xew? Ana lan moo tax kumpa boobu leeraloo ko sama maam ba mu xam ne am na ay doom, ba mu xam ne sama ndey Kumba bi nekkoon ci ay loxoom mu jàppale ko ba mu wasin ma man mii di Soogi, moom mooy baayam? Lan moo tax waxoo ko loolu? Waaye man mii di ab sët nekk xale bu ndaw nga woo ma di ma wax loolu. Ñaareel bi mooy sama ndijaay boobu nga ne mooy sama seexu yaay, ba noppi ne lees waxul dooma ci wax dara léegi. Maam, ba xam nga ne lees dina wax, ndax sama ndijaay boobu bëgg naa koo xam, xam ndaxam moo ngi dund wala dee na. Ca noonu Ndate daldi muuñ jàkkaarloo ak Soogi ne ko li ma la ci mën a wax bariwul. Nee naa la lees waxul. Am na bis bu may xaar te bis ba faw mu agsi. Lu baree baree bari dina leer ci boppu nit ñépp ba loxo dina jëm gémmiñ. Waaye Soogi, buur Yande suba ak jàmm dina yónni benn bataaxal sa maam kenn bëggul. Bataaxal boobu nag sa maam du noppi ngir jël ko, ndax waxtu bi wóoluwul kenn. Waaye balaa bataaxal baa ñëw, na nga waxtaan ak sa maam kenn bëggul. Feeñal xam-xam, dinaa la wax lu bari loo xam ne boo ko ko waxee dina gëm ne danga am xam-xam, ndax daf lay laaj foo ko xamee te du xam ku la ko wax. Boo ko waxee yooyu yépp ba noppi, nga ne ko suba am na bataaxal buy ñëw, dina jóge ca dëkk boobu di Yamale, buur Yande moo ko fiy yónnee. Boo jàngee bataaxal bi ba noppi, lépp lu la buur Yande wax na nga ci ànd ak moom. Boo feeñalee xam-xam ba wax ko loolu, bataaxal ba bu ñëwee ak lu mënti doon dina ci ànd ak buur Yande. Te mu ànd ci ak buur Yande, dina ci ànd ak buur Yande. Te mu ànd ci ak buur, dina ci ànd ak buur Yande. Te mu ànd ci ak buur Yande mooy tax togg bi ma togg ba mu ñor, ma man koo yàkk ci yàkkin bu jekk. Déglu ma, ma nettali la istuwaaru démb, la xewoon démb ci dëkk bii di démb. Bu ma la ko waxee ba noppi, boo àggee nga nettaliwaat ko sa maam, nga xamal ko ni tam am na ñaari doom, bu góor ak bu jigéen ak man, comme na ko ko dag ya waxee. Waaye nga xamal ko tam bu jigéen bi mooy sa ndey Kumba. Bu góor bi tam bu la ko laajee comme ni nga ma ko laajee, nanga ko xamal ne buur Yande dina fi yónnee bataaxal jox la ko. Lam lay wax ci bataaxal bi nang ci ànd ak moom, ndax bu boobaa dina gëm ne danga am xam-xam, ndax histoire bi nga ko nettali te fekkee woo ko. Ba la nga koy wax ci buur Yande dina ko def, te it dina am ay xalaat yu ñëw ci boppam dox ci digganteem ak buur Yande ba tax loolu faaw mu def ko. Xale boobu di Soogi daldi yëngal ab boppam ne ko dégg naa la maam Ndate Yàlla, maa ngi lay diglu ngir nga nettali ma istuwaaru démb te xewoon ci dëkk bii di démb. Te xewoon ci dëkk bii di démb. Déedéet, déedéet maam Ndate, mënul nekk. Sama maam Soogi bi ñu ma tuddee man, man Soogi, sama maam Soogi bi ñu ma tuddee.
Sama sët Soogi, jamono boobu dama fonkoon jaamu Yàlla. Moo indi turu Ndate Yàlla, ndax waa dëkk bi ñoo laan ma ko dàkkantale. Benn guddi daal laa tëdd, Yàlla wan ma ci samay nelaw ni am na benn bërëb boo xam ne am na ku ñu gas ba mu xool suul ko fa, te benn jinne moo ko rey, te kooku deewagul, te ak deewam baaxul ci tund bi ëllëg, ngir ma dem dimbali ko.
Maam, jinne Maymuna mi ngay tudd boobu ba léegi ak buur Ale, ñooñu ñooy ñan?
Soogi, dëkk bii di démb tuddul woon démb, moo ngi tuddoon Tàgg.
Waaye la xewoon démb moo tax sa maam bi tuddee ko démb. Waaw Soogi, buur bu bon ta kàccoore gën a yees fuuf ma xujja. Duma fàtte mukk bi dëkk bi nekkee ci bekkoor, mu ne gaaf gi fi tàbbu man ak sama boroom kër la. Sonnoon nañu loolu ci dëkk bii di démb. Soogi, ma xujja kay du jafe-jafe ka nekk ca ginnaawam te liy waral yépp moom la, muy jinne Maymuna. Kookoy jafe-jafe bi, ndax fa mu nekk fekk ko fa yombul, ndax ku fa dugg ñàkk sa bakkan.
Maam booy, xawma dugg dee, xawma bañ a dugg dee, waaye jinne Maymuna amul ak kenn jafe-jafe. Man mii di Soogi la amal jafe-jafe, te mu yeex wala mu gaaw dinaa ko fekk ci bërëbam jox ko toroxalam.
Sama sët Soogi, waxtaan naa ak yow waxtaan bu yàgg, wax la lépp lu xewoon démb ci dëkk bi tuddoon tàgg ci jamono ba muy nekk dëkk, waaye tudd dëkku démb ci jamonoy tey bii di dëkku kenn bëggul, di dëkku kenn bëggul, di dëkku kenn bëggul.
Li nga xamante ne moom mooy jaaro bi ak sangat gi ak bayre parfum bi, lépp lépp laa leen andil di la ko defal ak 15 000 francs. Boo ko bëggee ci 78 106 30 90 ngay jaar. Liggéey seen ay jaaro la, ñu liggéeyee ko ci waxi Yàlla, ànd ak sangat gi ñu liggéeyee ko ci jëfi Yàlla, ànd ak bayre parfum bi ñu liggéeyee ko ci waxi Yàlla. Lépp lépp nag ma indilee ko di la ko defal ak 15 000 francs. Boo ko bëggee nag ci 78 106 30 90 foofu ngay jaar nga jokkoo ak Serigne Mor Sylla bëgg Bamba, saa ji yëpp faju. Barke Borom Touba.
Sama sët Soogi, waxtaan naa ak yow waxtaan bu yàgg, wax la lépp lu xewoon démb ci dëkk bi tuddoon tàgg ci jamono ba muy nekk dëkk, waaye tudd dëkku démb ci jamonoy tey bii di dëkku kenn bëggul. Lii ma la nettali nag bul ci bàyyi dara, nanga wax lépp sa maam. Doom yi mu am ak man ak góor la ak jigéen, seex bi nekk sa ndey, lépp nanga ko wax sa maam, bul ci bàyyi dara. Waaye bul ko xamal benn yoon ci man nga ko xamee, nanga ko xamal ci sa xam-xamu bopp nga ko xamee, xam-xam bi nga am. Ndax xam naa bu baax sa maam boobu di kenn bëggul fi ma ko toll ak ni mu meloon ak man démb. Bu yëgee ne man maa la ko wax te garabu kàdd gi maa ngi fi nekk di dund, dootul talati dara ku dul man. Te waxtu bi am ngeen soxla bu mat sëkk, am na loo leen war a tal lu dul man. Bis yi di ñëw nag dëkkul lees waxul dina yëngu, dina jaxasoo ci seen biir. Fan yooyu nag la waajtaay bu jekk war a am ci ñun ngir lañu bëgg ca dëkk ba ñu war koo am. Bis yi ci kanam di ngeen jot ay xibaar ci lu baree bari luy xew ca dëkkul lees waxul, ndax kóorub kumba ba ñu yóbbu laataa ñu koy yóbbu am na lu ma ca def lu war a feeñal ay dëgg yu mag, ay ponkali dëgg ca dëkk boobu di lees waxul. Te dëgg yooyu war a génn dina indi ak réeroo ak xaajaloo ak woroo ba lañu bëgg ñun dinañ ko mën a am. Demal nga waxtaan ak sa maam te ngeen teewlu bu baax, lii ma leen wax dina agsi. Te buur Yande nag maa ngi la koy dellu waxaat, sa maam bëggul kenn di ñëw ca dëkkam ba, bëggul tam jëflante ak benn buur. Waaye bataaxalu buur Yande bu ko jotee, bu jàngee bataaxal ba ba noppi, la ko buur Yande wax ca bataaxal ba na ko ko nangul, na ko ko nangul. Soogi daldi jàkkaarloo ak maamam ne ko dégg naa la maam, li nga wax nag bari na lool ba yombul ngir mu xaj sama bopp bi, waaye naa sàmmonte ak samam xel ba ni nga ma ko waxee noonu laa koy waxee sama maam kenn bëggul. Maam booy, segam yow yaay ndate Yàlla di waayu Yàlla, wóolu naa la ci boo ma ñaanalee Yàlla mu aaral ma boppam. Noonu la ndate Yàlla àndee ak xale boobu di Soogi, yóbbu ko ci ginnaaw bërëb boobu mu nekk ak moom, defal ko ay mbir, wan ko ay mbiri xam-xam, am itam lu mu def ci moom Lu nekkoon ci moom, ndax dañu ne li ci maam sët moo koy dondu. Ba mu noppee nag ci Soogi, daldi koy yeewi, gunge ko, nuyoole ko ak dag ya nga xam ne ñoo nekk ca biir bërëb boobu. Te Ndate wax na ni saa bu kenn bëggul amee combat wala mu nekk ci fitna, ñoom lay yabal ñu génne ca suuf sa di ko jàppale. Ba mu leen nuyoole ak ñoom, ñu xamante ak moom ba noppi, Ndate jël Soogi jiital ko ci kaw ñooñu, xamal leen ne Soogi mii kat mooy seen kilifa, ndax li war a taaral tund bi ëllëg ba mboolem lu bon jóge fi war na bàyyeekoo ci ay loxoom. Jëmm yooyu tam daldi sëgg jox Soogi wàccuwaayam ak cëram, nangul ko kilifa gi nga xam ne jëmm jooju di soxna Ndate jiital na ko ko ci kanamu njabootam googu. Kenn ca nit ña daldi génn ca sàpp ya bokkoon ca dag ya, ñëw ba tolloo ak Soogi, jël loxoom teg ko ci boppu Soogi. Soogi daldi siggi xool ko, daldi muuñ, ne ko: "Yow yaay sama baay." Jëmm jooju daldi muuñ, lëngoo ak Soogi, foon ca jëba, wan ko ginnaaw, delluwaat ca sàppe ga. Soogi xool na ko ab diir, tàggatoo ak maamam. Maamam ibbil ko garab ga. Noonu la xale boobu di Soogi génn garabu kàdd ga mu nekkoon ngir nag delluwaat ci kër maamam kenn bëggul. Ba mu génnee ci garabu kàdd gi, xool àll bi, gis na ne waxtu bi moo ngi tollu ci waxtu ginnaaw tàkkusaan. Ci la xam ne kon dugg na fa xaaju guddi, nekk fa ak Ndate moomu di maamam waxtu guddi ba bët set jot, ba ñu dem ba waxtu ginnaaw tàkkusaan. Ci la xam ne nag waxtu bi maamam kenn bëggul war na ànd ak jaaxle. Noonu la mare ay tànkam, daw ay xel, wutali kër maamam. Ginnaaw bi xale boobu di Soogi dawee ba àgg ca kër maamam, daldi tàbbu ca biir néeg ba. Waaye ba mu duggee ca néeg ba, fekkul kenn ca néeg ba, du maamam, du segg ga. Soogi daldi jaar ci turu maamam woote, kenn wuyu ko. Mu ibbi buntu ginnaaw ba, ndax néeg ba ñaari buntu la, dem ca ginnaaw néeg ba xool, gisul maamam. Waaye Soogi am na lu ko maamam jàngal, lu muy gis maamam di ko def buy seet nit te gisu ko, te bërëb boobu la ko xamee. Mu xool ca tànk ya ba xam ay tànkam nu mu jëm. Waaye ba mu xoolee ca suuf, gis na ay jéegoy maamam yu bari ak jéegoy segg ya, mel ne daloon dem di dikk, ay jéego yu baree bari ca bërëb boobu. Ba mu xoolee jéego ya, ci la xam ne maamam doon na ko wër, ndax tànk yi marqué te bari loolu di dugg ci àll bi ak di génn, maamam dafa mel ne moom lay seet. Ca la xool ca tànk ya nag ya gën a bees, ya nga xam ne moo fa mujjee dox. Ci la topp jéego ya nag di daw dugg ci biir àll bi ngir dab maamam, xamal ko ne moo ngi ci jàmm, ndax waxtu bii kat maamam kenn bëggul moo ngi ci fitna. Ci la topp tànk ya di daw, di daw ba ni mu àggee ca buntu dëkk ba, gis ne tànki maamam ak tànki segg ga génn na dëkk ba jël benn yoon, te yoon boobee boo ko toppee moo lay yóbbu ca dëkk boobu di Lees Waxul. Soogi ci la xulli ay bëtam, am ay njortu ba maamam yeewuwul, gisu ko. Mu seet ko ba sonn ci àll bi, gisu ko. Mu njortu ne Soogi la mu ko waxoon la def, muy day dem Lees Waxul jël koorub ndeyam, ba waral maamam boobu di kenn bëggul waajal boppam ak segg ga, topp ca ginnaawam ngir fekk ko dëkku Lees Waxul. Noonu nag la Soogi tiitee, ànd ak jaaxle, ndax xam ne ne maamam bi ak jéego yi mu gis ni mu loon doxee, ku ànd ak mer la, te dëkkul Lees Waxul la wutali. Dañuy dem ca dëkk boobu di Lees Waxul, fekk ji Maxujja ak dundinam waxtu bi. Ca waxtu boobu nekk waxtu bi jant bi di so, Maxujja Moo ngi ak Gàllaay kepp ca biir pale ba, ndax waxtu boobu benn dak desatul ca pale ba, ñépp may na leen fet ngir ñu dem ca seeni mbokk. Maxujja ak Gàllaay ca biir pale ba, Gàllaay ànd ak mer gu tar ñeel Maxujja ci jëf ju ñaaw jim ko jëf démb, te moom Gàllaay amul wet gu mu taxawoowul Maxujja. Wonu ko ak meram ca xar kanamam, waaye mu ngi ko jàppal ak mer gu tar ci biir xolam, ci làmmiñam bi nga xam ne Maxujja génne na ab jaaseem dagg ca cat la ngir kàddu gam ca waxoon. Ca tàkkusaan googu nag Maxujja daldi waxtaan ak moom, jéggalu ko, baaluwaat ko àq ci jëf jamu ko jëfoon démb, xamal ko ne tam li nga loon sàkku ci man ba waral ma def la jëf jooju, ngir lii ma la def ma fay la ko, dinaa la ko defal. Buntu ginnaaw bi dinaa la ko ibbil, dinga dugg dem ba ca guy ga ci jàmm, te dara du la lor, dara du la gàllankoor. Loo fa gis nag bum la tiital, ndax préparé naa la ba noppi. Boo demee luñ la defloo it nanga ko def. Saa boo defee la nga war a def ba noppi, na nga wanewaat ginnaaw, génnaat bërëb ba nànk, dellusiwaat ci pale bi, wéyal sab liggéey. Gàllaay tam ànd ak mbégte, kontaan, mel ne daal am na lu koy woo ca bërëb boobu ba mu am yéene ak bëgg-bëgg dem fa. Buur Maxujja ci la ko xamal tey ci waxtu ginnaaw timis bu dëkk bi commencé lëndëm, dinaa la ibbil bërëb bi, tegtal la yoon bi, nga topp yoon bi ba ni ngay àggee ca guy ga. Buur Maxujja noonu mu ko waxee noonu la ko defee, ndax ba ñu demee ba waxtu ginnaaw timis la ànd ak Gàllaay ba ci buntu ginnaaw ba nekk ca paleem ba, ibbil ko buntu ba. Mu nekk bis bu njëkk Gàllaay gis ginnaaw foofu la fa nekk. Ci la ko buur wax jëlal yoon bi nga jubal ko, garabu guy boo njëkk a dajeel moom rekk moo fi nekk, na nga xam ne garab googee mooy garab gi ngay wër ngir dañ kumpa.
Gàllaay, aksil ak jàmm ci sama guy gi. Man nga jàllu si ci biir guy gi.
Gàllaay ba mu déggee kàddu yooyu ci la mar ay tànkam, naam fit waa ngay raf, xaw na am ak ragal, waaye noonu la jàllee ca bunt boobu dugg ca biir guy ga. Ba mu duggee buntu ba daldi tëjuwaat, jinne Maymuna mel ne lu seey, jekki-jekk daldi taxaw ca kanamam. Gàllaay fitam ba yépp dem, karawi bopp ya taxaw, ndax bis boobu lay doog a gis lu mel noonu. Waaye jinne Maymuna indiwul benn xar kanam gu ragallu, melokaan bu rafet la indi ngir mën a waxtaan ak Gàllaay, ndax bëgg na waxtaan ak moom waxtaan bu yàgg te dugg ci boppu Gàllaay. Gàllaay nag ba mu ko gisee laata muy wax, jinne Maymuna dal ne ko noppil, man maa ngi tudd jinne Maymuna, boroom bërëb bu yaatu bi, boroom guy gu rëy gii. Yow nag yaay kan? Gàllaay ne ko naka ngay jaaree sama tur, woo ma ngir ma jàll ci biir garab gi, ma dugg nga may laaj yow la kan? Yow mi ma woo kay xam nga ma. Jinne Maymuna daldi ree ne ko dëggantaan, yow yaay Gàllaay doomi Aale ak Soxna. Gàllaay daldi muñ ne ko déedéet, doomi Sàmba ak Soxna. Jinne Maymuna ne ko déedéet, doomi Aale ak Soxna. Gàllaay ne ko Aale mooy bàyyu Maxujja, moo nekkoon buuru dëkk bi, moom la sama baay nekkoon ab jegeñaaleem. Man maay doomi Sàmba mi nekkoon jegeñaale Aale. Aale bàyyi fi doomam Maxujja mu dondu ak nguuram. Sama baay Sàmba tam génn àddina bàyyi ma, ma nekk jegeñaale Maxujja comme ni mu nekkee woon jegeñaale Aale. Jinne Maymuna ne ko man mi fekkee démb, fekkee tey, xam lu baree bari, bu ma la waxee Aale mi nekkoon buurub dëkk bi di bàyyi Maxujja mooy sa baay, Ba ne la doomi aale ak soxna wuroo maa weddi. Ndax Maxujja lim lay wax yépp nga ciy teg bëtam, mu koy feeñal ci xam-xamam ba waral tey nga am kumpa ñëw ci bërëb bii. Man mii di jinne Maymuna maa koy jox xibaar yi. Maxujja amul benn xam-xam. Gàllaay xulli ay bëtam ànd ak jaaxle. Jinne Maymuna ne ko bërëb bii nga ñëw, ku dul doomi buur dondu sa baay ci nguuram amoo sañ-sañi ñëw fi. Sa tànk bu fiy tege ngay faatu. Kon boo ñëwee tey ba agsi, xam nga ne am na lu ko waral. Gàllaay ne ko Maxujja mi moom bërëb bii te aaroon ko ba ku fi dugg faatu, moo ma jox ndigal ngir duma faatu. Kon waruma faatu, loolu lu jaadu la. Jinne Maymuna ne ko bu ma waxtaanee ak yow ba noppi dindi kumpa bu bari ci sa bopp ba nga xam ne buurub dëkk boobu nekk bàyyi Maxujja di wuyoo ci turu aale mooy sa waajur bu góor, mooy sa baay. Bu ma la leeralee lépp ba noppi, saa bu ma la yeewee, boo demee nga waxtaan ci ak sa yaay. Boo ci waxtaanee ak sa yaay soxna, du la nangoo leeral, dina continuer di la fen ndax dëgg la gumu nëbbu ay at yu yàgg. Waaye boo ko tàllalee sa làmmiñ, won ko sa catal làmmiñ ni ko Maxujja def, xolu njureel dina jug ba loo ko laaj dina la tontu. Déglu ma bu baax, ma nettali la loo mësula xam yow Gàllaay, ba noppi ngemb la, dooleel la, ndax am na lu ma bëgg te yow képp yaa ma ko mënal. Te yow képp yaa ma ko mënal. Cey Yàlla, ana lan moo nar a xew? Waxtu bi histoire bi di lees waxul jaxasoo na torop, ay secret yu bari ba indi turub lees waxul gi moo ngi commencé feeñ. Lees waxul nag li muy wundu mooy lu ñu xam noppiwaale ko te kenn waxu ko. Fii lañu yemale épisode quart de finale bi, di leen jox dig daje épisode 11 bi muy demi finale war a nekk épisode bu doy waar. Après nag ñu jàll ci épisode 12 bi. Boobu moom xam naa ne buñ ci accès dama leen koy teel a wax. Kuy seetaan épisode demi finale bi ak final bi, muy ñaari épisode yi war a ñëw, na nga jël sa téléphone wéer ko fu sori, jàkkaarloo ak moom, bul ko téye ak say loxo, ndax damay ragal nga seetaan ba yàgg dégg moo bu la jaaxal te soke la ba nga sànni sa téléphone. Dañ ciy jot ay message yu bari, moo tax may def alerte. Lees waxul woon, waaye xam ngeen ne épisode tey bii rek lees commencé naa wax. Ay bu lees waxee, ay bu lees waxee, ay bu lees waxee. Tey nag am naa ñetti laaj ngir yéen. Laaj bi ci njëkk mooy ndate Yàlla ma nekk ca garab ga, la mu wax ak soogi ne ko am na ñaari doom ak kenn bëggul, ay seex lañu. Kenn ki mooy ndeyam Kumba, kaneen ki góor la. Kaneen ku góor kooku kan la ci biir histoire bi? Sama ñaareelu laaj mooy mère Ndate lan moo tax muy insister di wax soogi sa maam bu ko Buur Yande yónnee bataaxal, la ko Buur Yande di wax ca bataaxal ba na ko ko nangul, di ko wax soogi ak di ko ko waxaat. Sama ñetteelu laaj mooy Gàllaay naka la mën a nekkee doomu baayu buur ma xujja, baayi buur ma xujja di buur aale, naka la mën a doonee baayu Gàllaay? Ndax jinne Maymuna ay pexeem la nekk di teg wala li mu wax mooy li am? Fii lañu yemale partie fukkeel bi, di leen jox dig daje partie 11 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.